Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV.
Bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di bàllu ak ñëpp. Il se trouve que terrain Castor généralement lañ doon jullee jamono ju jëkk ja. Ñu dem, maire commune de Dieuppeul Derklé, monsieur Cheikh Gueye, jël initiative defar terrain bi. Lu bon bon ñu toog 5 at jullee ñu fi. Léegi terrain bi pare tey, la communauté musulmane, l'amicale, demandé pour ñu ñëw julli ci terrain bi. Muy suñu fierté torop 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 torop. Ñu koy sante Yàlla, ñu koy sante Yàlla bu baax, Yàlla mi ñu teg fii tey pour ñu jiite terrain Castor. Ñu am fierté boobu, ñu doomu Castor am fierté boobu, def ci luñ ci war a def. Et avec le maire, l'aide du maire de la commune de Dieuppeul Derklé, monsieur Cheikh Gueye, ñu jël en charge total li ñu gis yëpp muy lu bees, ñu indi ko pour ñun musulman yi, pour ñun société bi. Ñu ko koy gërëmee, di ko ko sante, di ñaan Yàlla suñu Boroom, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, parce que lii lu rafet la et c'est une fierté aujourd'hui ñu taxaw fii di préparer julli Korité. Waaw, di ñaan Yàlla ñu duggee ci bisimilahi rahmaani rahim, génnee ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Di bàllu ñëpp àq nag, di bàllu ñëpp àq, di sant communauté musulmane Castor ñëpp, amicale bi ñoom ñëpp, di sant les conseillers, di sant aussi le maire Iba Ndiaye. Il a ménagé wul benn effort, maire bi neewu fi, mais ménagé wul benn effort pour dimbali ñu ci lii yëpp, mook Mafal ak Pape Lay ñu dimbali ñu ci. Donc ñu ngi sant Yàlla ñëpp, ñu ngi sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, di nuyu ko conseiller municipal yëpp, di leen gërëm, di leen sant ci liggéey bi ñu defal ci pour faire.
Salaamaaleykum waa commune Dieuppeul Derklé, maa ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar bu baax, di leen masawu coono. Man maa ngi tudd Mouhamed Ndaw, di agent voyer commune Dieuppeul Derklé. Waaw, suñu teewaay tey fii ci stade municipal bu Castor mooy di waajal julli Korité bi ak bi nga xam ne moom lañ jëm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dem ak jàmm, comme niñ ko baaxawee di ko def depuis ay années. Bu ñu nee julli Tabaski wala julli Korité, ñu ngi koy defee fii ci stade municipal bu Castor, ñu tàmm doon wax terrain Castor. Waaye ñu gis ni dañ ko tëj depuis 5 at. Moom ay liggéey yu ñu fi doon def di changer xar kanamu terrain bi, def ko léegi stade municipal, def ci ay gazon, àndoon ci ak le maire de la ville de Dakar, monsieur Barthélémy Dias, ak le maire de la commune de Dieuppeul Derklé, monsieur Cheikh Gueye, nga xam ne duñu tay ci di ko remercier par rapport ak jéego yeeg liggéey bi. Tey dañoo ñëw en partenariat avec le directeur du stade, ñëw pour defaraat ay bâche, tijjiwaat ko, yëgal population bi commune Dieuppeul Derklé ak ñi nga xam ne ñooñu wër, ñi nga xam ne fii lañ daan tàmm di jullee muy Tabaski wala Korité, di leen wax ni seen stade pare na, seen terrain pare na. Voilà, léegi mën nañ ñëw incha Allah di fi julli seen i Tabaski, seen i Korité, comme ni ñu ko tàmmee woon di ko def, comme ni ko baaxee woon di ko def en partenariat avec la commune de Dieuppeul Derklé. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu de passage comité gestion grande mosquée bu Castor, nga xam ne lii yëpp tamit ñoom tamit seen loxo desu ci ginnaaw. Ñu ngi def ay liggéey bu mucc ayib ci biir commune bi, ci biir Castor, ci biir gox bi, ci population bi. Voilà, loolu mooy message daal bi ñu bëggoon passé, di wax ni léegi maintenant le stade municipal est fonctionnel et disponible et ouvert. Nit yi mën nañ ñëw ñu def ci seeni farata, ñu julli soit seen Korité wala ñu julli si Tabaski.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, population Castor bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar ci turu amicale musulmane Castor Derklé, di leen nuyu ci turu imam ratib Alhaji Abdoulahi Tall ak ci turu comité de gestion bi nga xam ne ki nekk ci bopp bi mooy Mame Omar Diagne. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di weeru koor wi nga xam ni ñu ngi ci fan yu mujj yi. Yàlla dogal ñu nekk ci préparatif yi nga xam ni moo jëm ci wàllu julli it bi, muy julli Korité bi. Ah, Yàlla dafa dogal nag changement yi am ci, ndax lu war a toll 5 at terrain bi dafa nekkoon ci ay travaux, ñu daan jullee ci jumaa ji. Waaye Yàlla dogal na terrain bi noppi na.
Amicale bi amoon xalaat ni bu ñu mënoon dellu foofu dina baax, parce que moo gën a yaatu. Jumaa ji amuñu espace bu doy, ndax ci koñ yi lañ daan julle, te loolu daf daan porte da doon perturber lu bëree bëri. Yàlla dogal nag bi terrain bi noppee, ñu waxtaan ak le maire nga xam ne ñoo yore gestion bi ak le directeur du stade, waxtaan ak ñoom ni dañoo bëgg reprendre prière yi nga xam ne moom lañ daan def fii, te suñu waajur yi sampoon ko fi, taxawaloon ko fi. Wala dëgg Yàlla ñu ànd ceeg ñun, rafetlu ko lool. Tey nag ñu nekk ci aménagement bi pour que chapiteaux yi ñu daan monter, ku ne xam ne jamonoy tàngaay la ñu nekk, ñoo tax chapiteaux yi ñu war a monter ci la ñu nekk. Depuis bërki démb lañ def benn réunion technique, ñu ànd ko directeur stade bi ak waa comité gestion wu juma Castor bi nga xam ne ci turu amicale musulmane la ñu ñëwee, ànd ko waa mairie bi. Dëgg Yàlla, disposition yi ñu waxoon yëpp, monsieur le maire jël na ko, vraiment tenir na ci li parole yi nga xam ne waxoon na ko, jël na ko ci. Ba tey ñu ngi nii di monter chapiteaux yi. Par anticipation ñu ngi remercier monsieur le maire ci acte bu noble boobu mu def, nga xam ne tàmbaliwul tey, depuis mu nekk ci magistère bi, ñun ak moom ñu ngi ànd ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, pour épargner ñu tàngaay bi nga xam ne mooy am ci julli it bi. Kon ñu ngi koy remercier, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay ko. Di remercier aussi directeur stade bi nga xam ne moom la jël responsabilité stade bi jox ko ko, muy suñu frère. Dëgg Yàlla, ñu ngi ànd ak moom ci liggéey bi ak groupe commission bi mu àndal yëpp, ànd ko comité technique, comité gestion jumaa ji. Disposition yi daal ci la ñu nekk, di ñaan Yàlla nag yal nañ ci Yàlla yóbbu jàmm, dëgg Yàlla, ba ñu julli ko ci jàmm. Waaye fii ku fi ñëw soxol dina sedd, ndax li ñuy wax ni stade bu bees la ñu am, gars yi indil ñu bees bâche bu bees tàq, ànd koog suñu imam bu bees bi ñuy door a fal. Ñu ñaan Yàlla na ko jiite ay at yu bëree bëri, ñun ànd koog moom. Lépp nag ci barke magi Kastoor yi lañ ko amee. Kon bu leen kenn fàtte ci ñaan, yal na Yàlla jéggal leen, xaaral leen àjjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaddu yooyu daal lañ woon nañ ko indi, xamal ko population Castor ni ren daal incha Allah ci terrain bi la ñu fas yéene julle, ànd koog le maire, ànd koog directeur stade bi, ànd koog amicale musulmane bu Castor Derklé. Maa ngi yemale sama kaddu foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk nag Khalifa Mbaye moo doon waxtaan ak yéen, nekk seen jëwriñ, nekk seen taalibe, nekk seen ndaw loo xam ne lépp loo xam ne population Castor soxla na ko rek, ñu ngi ci seen disposition. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa commune Dieuppeul Derklé, man la Abdou Manaf Anne, délégué de quartier sud. May yëgal population yëpp Castor Dieuppeul Derklé que julli Korité gi ñu ngi koy defee ci terrain municipal bu Castor, incha Allah rabbi. Bés bu ñuy jàpp bi ne moom lañ koy defee, bés boobu mooy julli ñu ngi koy jullee ci terrain ba. Ñu war a population yëpp nag ñu bañ dem ci jumaa ji, ñu ñëw ci terrain bi ñu julli ko fa, mottali sunu jaamu Yàlla ci dëgg ñu sunu borom. Di ñaan Yàlla yal na ko egg ak jàmm salaam. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala koor gi ñu koor yal na ko Yàlla ful, yal na Yàlla nangu ñu ko. Lépp lu ci ay rëcc rëcc yal na ko Yàlla soob def ko ay yiw, wàcc ay ci xéewal yu bari ci Sénégal, weesu nag sunu gox bi commune Dieuppeul Derklé. Yal na Yàlla dafa ñu jàmm, dafa ñu tawféex. Ñaan Yàlla sunu kilifa diine yi, sunu kilifa aada yi, Yàlla dafa leen jàmm, ñu fekk ñëpp te tal ko te kenn ko màkkee. Yal nañ koy teew ay déwén yu bare bare bari. Ñaan Yàlla Yàlla ñu am ci Korité jàmm ak salaam, ci alhamdulillahi rabbil alamin, eglu ci bismillahi rahmaani rahim, eglu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla dafa ñu ko, dafa ko mbooloo mu jullit. Dañ ma bett nag, moo tax wax bi demee nii, parce que j'étais pas préparé à ça, moo tax mu demee nii. Donc là, j'appelle toute la population de la commune Dieuppeul Derklé à venir faire la prière de la Korité au terrain municipal de Castor, Inch'Allah Rabbi, le jour de la Korité. Toutes les populations invitées. C'est pas la peine d'aller à la grande mosquée, nous allons faire la Korité au terrain municipal de Castor pour avoir beaucoup plus d'espace. Alhamdulilah, yàlla dafa ñu jàmm, dafa ko mbooloo ci ñaan jàmm ñëpp Sénégal, dafa ko mbooloo ñëpp, incha Allah rabbi. Alhamdulilah, jërëjëf.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.